Ala sayyidina wa mawlana rasulillah sayyidi xalqillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Premier ministre Cheikh Ousmane Sonko, ci turi alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahima Niass xaadimul ummati, ci turi njabooti Medina yëpp, te loolu buñ ko waxee dafay tàllalu ba fépp fu jant di fenkee rek, ndax tey fépp fu jant di fenkee rek kuy uyoo Medina mu nga fa nekk. Ñooñ ñëpp bu la sëriñ bi nuyoo, ñooñ ñëpp nuyu nañ la. Boo ganesee sëriñ bi tim, na nga xam ne ñooñ ñëpp nga jox loxo. Jox nga loxo koo xam ne xamoo ko, waaye fekk moom xam na la. Xam na la ndax yow yaay kan, ndax yow yaay premier ministre bu Sénégal tey jii, waaye jiitu na ñi xam la ngir ay pas-pas, ay bëgg-bëgg yoo xam ne feeñal nga ko ci sa wax ak ci sa demin, ba bu duwutoon dëgg doo àgg fii nga àgg. Waaye dama lay fàttali, mas ngaa toog fii, toog ak sëriñ bi, mu wax la benn baat boo xam ne kuy dem ku nekk soxla nga ko, rawatina kuy dem nar a jàkkaarloog loo xam ak loo xamut, kuy dem nar a jàkkaarloog loo foog ak loo foogut, kuy commencé dem ci dund nga dajeek kilifa goo xam ne du mag rek ci at, waaye mag la ci dayo, du mag rek ci dayo ngir àgg naa tey ñi teg ma ne man maay mag ci famille bi, man maay xalifa. Loolu am na dayo bu am solo la boo xam ne yow kenn du la waxal dayo boobu lan la war a toll, waaye mag la tim ci xam-xam bi nga xam ne boroom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Te malawul ala duñ fa wax ku màgg kenn lu may koo xam ne nii boroom xam-xam la, te moom mii toog xam-xam la tànn. Gis naa lettre boo xam ne moom moo ko bind bàyyi, mën naa moom mu fàtte sax loolu kañ la, waaye boobu moom mu ngi nekk étudiant, wax bàyyi ne ko man tànn naa xam-xam. Waaye wax jooju mu waxoon ba tey jii gisuñ luy tegtale ne uute na ak loolu. Ku boole nag dayo yooyu yëpp nga ñëw toll ci jamono joo xam ne nii yaa ngi xuus, tur bu nekk da nga ko dégg comme ni ko kilifa yëpp di déggee. Kilifa gu nekk dégg na tur bu nekk, waaye li muy doxal ëllëg mooy wane ndax tur bii mooy turam wala tur wi du turam. Moo tax al insaanu bi ma faala laa bi ma qila anhu. Arab yi dañoo wax ne nit ki lim def la waaye duhut liñ wax ci moom. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa mas a wax Seydi Ali Cissé, bind ko benn leetar, te wax jooju sufiyanke yi ñoo ko wax, mu beesalaat ko moom ci anamam, ne ko nañ def suñ bopp poubelle pour nit ñi, luñ am ci lu ñaaw rek nañ ñu ko sànni, waaye buñ gis ci ñun lu may kulla maliixin xasan, buñ gis ci ñun lu may lu rafet ak loo xam ne nii lu màgg la, lu taaru lay nekk. Loolu nag ñépp a ko soxla, waaye yéen ñi nga xam ne tey yéen a nekk ci kanam askan bi, yéen a ko gën a soxla. Mais xam nañ ne yéen soxla ngeen ko, xam ngeen ko sox, xam ngeen ne soxla ngeen ko, xam gi ngeen ko xam moo waral seen tànk yi. Moo tax ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi lay tatagal ci xol yi balañ laa tatagal ci làmmiñ yi. Sànq bi may lay accueillir nee nga ma gëj nañoo gisante, ma ne la gëj nañoo gisante, waaye gëjuñoo wax sa wax, ndax sa liggéeykat yi nga xam ne doom lañ ci pays bi, bëgg fii ñi bokk, mais bëgg la tim yow. Te damay wax toujours ne kilifa gu nekk soxla nga borom xel boo xam ne daf laa bëgg te ragalul la. Borom xel boo xam ne daf laa bëgg te ragalu la. Ndax bu la bëggee te ragal la, li la neex la lay wax. Bu la ragalut te bëggut la, li ko neex la lay wax. Bu boolee benn, bu boolee ñaar yooyu yëpp, wala mu am ci benn te amul xel, Li dof di wax lay wax. Te dof moom bu la buggee jëriñ daf lay lor. Dof bi dafa ànd ak kilifaam, ñu dem ba ci àll bi, kilifa gi di nelaw, mu jël mool ne dafay garder kilifa gi, weñ dal ci bopp bi, mu jël mool bi dóor ci bopp bi ne weñ gi lay rey. Noonu la dof di mel. Ma ne buñ gëjee gisante tim, sa njaboot gi nga xam ne njabooti sëriñ bi lañ, njabooti kër gi lañ, mais njabooti Sénégal lañ, njabooti Pastef yu am pas-pas lañ, gëjuñoo wax ak ñoom ci sa mbir, ndax Fadilou Keita ngi nii, Baye Niass a ngi nii, Roqee Ndiaye a ngi nii, ak Demet Lamine Ndiaye, ak ñiñ tudd ak ñiñ tuddut. Ndax tey Pastef démb lañ koy limal ay nit, waaye tey yomb naa limal ay nit. Waaye wax ji du loolu, wax ji mooy ñi ngi lay tatagal ci sa biir kër, ñi ngi lay tatagal tim ci foo xam ne ñii ñëpp kilifa lañ yoo xam ne seen xol yi li sëriñ bi bëgg moom lañ bëgg moo leen indi. Gis nga photo bële sëriñ bi ànd ak Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, damay xool photo bi tey jii, li muy junj rek mooy bàyyi ko jiital, fi mu jëm foofu lay jëm. Ku ñëw ci moom ci bàyyi nga ñëw, te ñun ku ñëw ci bàyyi ci ñun ñëm nga ñëw. Te ku jàpp ci bàyyi, comme ni ma ko waxee, àddina yëpp nga jàpp. Ñu ngi nuyu monsieur le maire, ñu ngi muy nuyu le gouverneur, ñu ngi nuyu délégation bi am solo bi nga ànd ak, nga xam ne sa cabinet ñoom kundul ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu coor, mais ñu ngi lay wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Li ma njëkkoon a wax, li tax ma wax ko mooy bala sëriñ bi di wax loolu, lim moomoon ci boppam moo ëpp tey lim moom ci boppam. Ndax arab yi dañuy wax ne buñ la jiitalagut yaa moom sa bopp. Anta li nafsika maa lam tusawwat wa iza suwitta fa anta li xayrik. Te loolu yomb na laa jàngal tey yow. Am na loo mënoon a wax démb mënatoo ko wax tey. Am na loo mënoon a def démb mënatoo koo def tey. Te du tere nga xàmmee ne lii mooy li baaxoon. Sëriñ bi tam am na lum la mënoon a wax démb mënu la ko wax tey. Ndax boobu bu waxee rek ñi ko xam danañ xam ne wax ji ñëpp ko moom, ndax borom xam-xam mooy wax, ku xam li muy wax mooy wax. Mais sénégalais bu bëgg Sénégal, boo xam ne nii Sénégal la tànn, Sénégal la tànn, ndax bokkul ci ñuy wër. Bu jugee rek dafa am mission boo xam ne nii moo ko tax a jóg. Ndax bàyyee ko waxoon loolu nag moom il faut mu confirmer ko, ndax bokkul ci li ma gis, dama ko dégg. Waaye ki ma ko déggee day wax ak moom bët bu set. Dafa tàggu bàyyi ne ko damay tukki, mu ne ko maaxi toogal, waxtu boo amee njëriñ àddina danañ la ñëwal. Toogal boobu nag dëgg la, dëgg la, bàyyee ko waxoon loolu, toogal waxtu boo amee njëriñ àddina dana la ñëwal. Parce que boobu dafay pare ab nit, bàyyi dafay pare aw nit boo xam ne dafa bëgg fu ñu àgg rek lislaam àgg fa, fu ñu àgg rek njub àgg fa, fu ñu àgg rek mbaax àgg fa. Yooyu nag nga xam ne mooy dajee ci ñoom ba woykat bi taggee ko moom Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, yuqiimu aw yamuru nuurul huda xaysu aqaama cheikhu aw xaysu mar. Sëriñ boo xam ne fu mu taxaw leeri njub moo fa taxaw, fu mu romb njuba fa romb. Loolu la sëriñ bi doon tey, loolu nga symboliser moo tax nga ñëw. Manoon ngaa wax ne sama njaboot a ngi ñëw. Bu mënoon ngaa wax ne samay njaboot ñi ngi ñëw, ñi ngi def li ñu war a def, waaye yow tey da ngay ñëw pour wane ne tey jii man Sénégal yépp laa fi nekkal, nekkaluma fi sax Pastef, nekkaluma fi rek aw nit, waaye dama fee nekk pour Sénégal yépp, te Sénégal a ngi nii. Ku am kii am nga Sénégal, mais ku am kii am nga àddina. Wax ji buñ ko woon a bëril, ndax sëriñ bi amoon na ngant sax pour toog fii, waaye xam wàccee leen nit ñi seen wàccuwaay moo tax ñu bëri wax nañ ko ne ko da ngay toog PM ñëw nuyu la, te yow tim loolu du dara pour yow, ndax xam nga nooy màggalee kilifa, xam nga foo leen war a teg. Waaye moom it moo xam ne nazilu naasa manazilahum, wàccee leen nit ñi seen wàccuwaay. Wàcceewaay boobu nag moo tax mu toggoo lim toggoo ngir yow, toggoo ko tim ngir Sénégal, ndax Sénégal dafa bàyyi bëtam di xool Sénégal, ubbi ay noppam di déglu Sénégal. Waxtu wu nekk lu nit foogul ne yoonam a ngi ci, moom xam na ne yoonam a ngi ci, ndax xam na moom lan la représenté. Waaye sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal président, ñaanal premier ministre Ousmane Sonko, waaye ñaanal président Bassirou Diomaye, ñaanal régime bi yëpp, ndax ñun ñoo ko moom.
Ñoom la ñuy liggéeyal. Buñ baaxlee, ñun baaxle nañ. Kenn dafa waxoon ne boo duggee ci oto di ñaanal chauffeur bi, ñaanaloo chauffeur bi, sa bopp ngay ñaanal. Te ñun xam nañ àddina fan la toll tey. Li tax Sénégal fi àddina toll tey, Yàlla musal ci Sénégal, mooy ñu baax ñii ñi am. Te yéen it xam ngeen loolu. Loolu nag, Yàlla na ko Yàlla saxal. Yàlla na leen Yàlla defal réussir ci seen mission. Ba li ngeen xam ne moom ngeen naal pour indi ko Sénégal, soppi yu baax yi ngeen nar yëpp pour soppi ko ci Sénégal, Yàlla jàppale leen ci. Waaye ñu ngi leen di ñaanal tim Yàlla may leen xoli muñ, Yàlla may leen xol yu gën a ubbeeku pour tolérer ñëpp. Ndax yonent yi nga xam ne ci lañ war a roy, te Xaamid aaya jim jàng léegi, xaw ma daf koo xalaat wala daf koo jàng rek, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Am ngeen roykaay bu rafet ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Neex na laa wax ndax gëm nga lislaam, moom nga gëm, moom ngay dund. Ñooñu ci lañ am roykaay bu ñu royee ci ñoom. Roykaay boobu li ñuy defal mooy dañ muñ puñ ànd ak ñëpp. Yàlla yónniwut benn yonent lu may sàmmloo na ko ay gàtt. Sàmm gàtt pour lan? Gàtt yi niñ sobee, kuy jaar fii di jaar fii. Boo demee ba am tolérance pour gàtt yooyu, bu la Yàlla jiitalee ci kaw nit ñi, da nga ko am. Loolu nag xam nañ ne am ngeen ko, waaye ñu ngi leen koy gën a dénk, mais ñu ngi leen koy ñaanal Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may leen ngeen réussite ci àggale Sénégal fi nga xam ne nii Sénégalais yu baax yi am xel yëpp foofu lañ bëgg Sénégal àgg fi, muy Sénégal bu am jàmm, Sénégal bu am naataange, Sénégal woo xam ne borom xelleef bu nekk dana jot xelleefam, Sénégal yi l'islam bi nga xam ne moo ko sangee woon démb te moo koy sangee ëllëg, ndax ñun amuñ lu may l'islam, te yéen it loolu rek ngeen am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.